Ñu tàmbaleek verdict yi ñu doon xaar te mujjul sotti, bu doxoon diggante nag Samuel Sarr ak jaaykatu ceeb bi di Moustapha Ndiaye. Moom dàq nañ ko ba altine, audience spéciale la ñu koy defal ndax verdict mën caa am. Moom homme d'affaires bi nag moo porté woon plainte Samuel Sarr ci West Africa Energy, di centrale boo xam ne dañ ko bokkoon def ci seen xaalis ñoom ñaar. Mu ne da caa luubal ay milliards yu bëree bëri. Ginnaaw bi nag ci la ko Samuel Sarr moom itam porté plainte ci dénonciation calomnieuse, ni day yàq deram. Kon dàq nañ ko ba altine, audience spéciale. Farba Ngom itam tey ji mi ngi doon déglu, waaye jombul li mu doon déglu suba la koy dégg ci àjjuma ji, ndax ñay àtte ca pôle financier di nga xamante ne ni ñooy àttekat yi ci alal ju luubu, ñoom nag suba la ñu ko war a wax ndax danañu ko bàyyi wala déet ci bàyyi neggandiku bi muy sàkku, gannaaw ñaari rapport yoo xam ne wax nañ ni wéeru yaramam maytu ko muy des ci ab kaso. Ay avocat ñoom ñoo dugaloon nag bàyyi neggandiku yooyu doon ko sàkku. Verdict bi nga xamante ne nii nag yàggees na koo xaar te mu mujj nag sotti tey jii, di mooy avion Sénégal Air ba nga xamante ne nii 2015 la daanu woon. Ñi nga xam ne tuddoon nañ ci ñëpp di leen topp, 6 weer lañ leen tëj yoo xamante ni lañ leen daan yoo xamante ne nii duñ ko tëj, ak ay fay dommage ak intérêt. Chef maintenance bu compagnie bi Sénégal Air, Alhassane Anne, booba jamono moo ko nekkoon, ni verdict bi sedd na lool ci ñi nga xamante ne nii nag ñoom lañ doon topp. Moom dafa jàppoon ni mënoon nañ fee dexe daani diis boobu ëllëgee ñëpp respecté yoon. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Mbir mi tiis na tiis boo xam ne juróom-ñaari bakkan génn nañ ci àddina ci anam yoo xam ne bu jaaroon yoon warul woon mën a am, parce que man bi may nekk chef de maintenance maa fa taxawoon dogu pour vraiment ñu bañ a sàggan ba loolu di leen dal. Malheureusement, xëy na ci seen négligence loolu am na, waaye boobu ba léegi ñu ngi daw ci gannaaw tribunal pour mu jugé. Tey nag la Yàlla dogal verdict bi daanu. Li ci ëpp solo mooy ñu jugé woon ko, wax dëgg gi fi mu féete, li sabab mbir mi fa mu jógee ba tax dootul mës a am. Waaw, parce que loolu mooy importance, ñu def de sorte que ku ci nekk jàngat ci pour mbir mi dootul amati. Ci sama wàllu bopp, dama yaakaar ne bakken amul njëg. Waaw, bu fekkoonte ne sax dañ doon wax rek ne ndogal sax ñu mën a wax, waaye ñii dañ leen artu woon, artu woon, artuwu leen, artuwaat leen, terewul ci seen gis-gisu bopp rek ñu jëfee ba lii am. Waaw, man nag damay wax ne du ma commenter décision tribunal, mais dinaa leen wax carrément ne lii bu fekkoonte ne beneen réew la am ci anam yi mu amee, mbir mi di demee nii. Famille victime yi gisuñu sax seen néew pour mën a def seen dëy ci loo xam ne tey jii man maa leen koy wax, wax naa leen ko te dama koy répéter, lii warul woon mës a am ci àddina.
Mu nekkoon ka yoroon maintenance ba ca compagnie ga, ni lu mënoon a ñàkk la kon avion boobu nga xam ne moom moo daanu. Député yi, Diomaye Faye woolu na leen beneen session extraordinaire boo xamante ne nii war nañ cee dajawaat, ñuy ubbi altine ak jàmm bu 10 heures jotee. Ordre du jour bi, li jàll démb premier, li jàll démb conseil des ministres, moom lañ bëgg nag ñu daal di koy soppi ay loi, muy code des investissements bu bees bi ak projet de loi bi may gouvernement bi nag mu soppi code général des impôts. Bu ko defee nag moom itam coppite yu bees yi ñu mën ko ci dugal, ak loi bi nga xam ne nii moo jëm ci wàllu redevance ci utilisation réseau télécommunication publique. Ñu wéy ci biir xibaar yi ak BTP, maanaam tabaxkat yi. Fi mu ne nii nag seen secteur bi, ni secteur yu bëri mel ni la mel, ami jafe-jafe bu baax a baax. Li ko waral mooy état bi amee leen, mënu leen a fay wala fayu leen, ak itam joxu leen liggéey boo xamante ne nii nag mën nañ koo liggéey ba amee ci dara. Tey jii 24eelu session assise économique bu MEDES, di Mouvement des entreprises du Sénégal nag, moom waxtaane nañ fa bu baax a baax tolluwaayu secteur privé, rawatina BTP yi, ak nu ñuy def ba sàkk ci ay pexe. Ndaje ma kanu ca teewaloon di Ibrahima Khalil Faye.
Ay bor yu ñu fayul, ay chantier yu ñu arrêté, investissement public yoo xam ne daanaka amatul. BTP di traversé période bu compliqué, ñu seetlu fa ay liggéey yoo xam ne dañ ko ñaax, benn manque à gagner boo xam ne kenn mënu ko nat. Ñoom ñi nag amatuñu benn espoir. Omar Ndir mooy co-président Fédération nationale des BTP bu Sénégal.
Bor bi nga xam ne état Sénégal amel na ko entreprise de BTP bi toll na ci ay centaines de milliards, te bor boobu ba léegi mu ñu mën nañu fexe ba am levée de paiement. Donc loolu dafay impacter ci suñu koomu entreprise yi, ndax entreprise boo xam ne da doon liggéey ci.
Benn chantier, muy hôpital, muy tribunal, muy école, ñu jékki saay taxawal la ne la bon, taxawal, waratoo continuer chantier bi, nga war a démobiliser sa personnel, mu nekkoon loo xam ne da nga ko war a facturer, mënatoo ko facturer. Xam nga loolu am na jeexital ci suñu économie.
Ci situation économique bu compliquée bi BTP bi di traversé, entreprise bii di CDE moom tamit victime la si. Momar Ndir mi ngi ñaax état bi mu empêché faillite CDE.
Situation bi nga xam ne moom la ñu jonkonteel naqar dina waa secteur BTP au plus haut point, te du CDE kese, ndax am na yeneen champion yoo xam ne commencé nañu am ay difficultés yu tar. Donc loolu dañ koy naqarlu, di ñaan nag suñu autorités yi, suñu gouvernement bi mu jël ci ay matuwaay yi vraiment yu exceptionnel yoo xam ne dina mën a sauver entreprise yooyu.
Ministre du Travail et de la Fonction publique Olivier Boucal moom jàpp na ni situation bi nii situation bu compliqué la, waaye nag état rôle am mooy wut ay solution ci situation yi ni mel.
État dafay am levier yi bëree bëri, am na moom, am na ay instrument am qui est le budget, waaye tamit le secteur privé ci la ak yeneen ak yeneen. Moo tax bu doxul affaire bi day xaw a sooxee. Il faut que ñu ñëpp participer. Secteur BTP bi la, waaye tamit secteur agricole bi la, beneen secteur bancaire bi la, et ainsi de suite. Secteur yi yëpp la ñuy soxla pour construire Sénégal bi ñu bëgg.
Acteur BTP yi nag ñoo ngi yaakaar ay solutions yu concrètes pour mën a relancer seen secteur d'activité.
Ñu wax ci beneen secteur boo xam ne moom itam jafe na lool fi mu ne nii, muy wàllu napp gi. Gis aw jën ca Ndar fi mu ne nii, rawatina sardinelle di yaboy bi, daanaka lu jafe la. La ñu fay jaay di ko def ci ay kees, njëg gi bu ñu la ko waxee mu jaaxal la lool. Reportage Ousseynou Diop.
Ñu ñëw ci quai de pêche bu Guet-Ndar. Fii nag gis li nga xamante ni mooy jën bi lu jafe la. Jën bi doon gën a nemmeeku di yaabooy, tey jilee gis ko doon doom bu góor. Fatou Mbaye gis ni tey jilee dañu nekk ci ay jafe-jafe.
Kana jën yi, ah, jën yi moom seer na léegi. Yaabooy bi moom ça dépend rek, léeg-léeg mu dem 30 000, léeg-léeg 35 ba 40, léeg-léeg mu dem ba 50 000 sax.
Birato moom mool la, waaye nag gis-gis bi nga xamante ne am na ko ci mooy ni tey jilee lu jëm ci wàllu géej gi dañ ko jaay, te amul benn bateau boo xamante ne arrêté na ba tey, ñu ngay wéyal seen liggéey.
Yaa booy moom kenn waxatu ko, ndax moom maanaam jaay nañ ko bateau yi, dañ koy laaw sa biir géej, dara du wàcc. Te ñun sa waay si taatu kaw la ñu yam. Bëri yi arrêté boo waay bëri yoo ay tappale la rek. Ñoo ngi leen di may, ñoo ngi sa biir géej di tibb jën wi di yóbbu di def la leen neex.
Fatou Fall mu nga jëm ci Mbare, benn dëkk la boo xamante ni ci wetu Ndar la nekk. Dafa ñëwoon di wut si jën, waaye lii la jëndee 1200, bokk li ko gën a naqar yi.
2100 pepp jën yi sew yi dara amul, jën yi mën na ko sax jaay, te dëkkunu fi, noo nga dëkk village, dañuy jënd di yóbbu ba gannaaw paal lan dëkk Mbare.
Jigéen ñi nekk ci diwaan Ndar géej di dem di wuti jën ci marché bi ngir mën a ndawlu, tey jilee mënatuñ ko am. Ay seen kenn la ci ñoom.
Jaay nañu géej gi yëpp, ba tey napp nañu géej gi, ndawal la nu lekk sax mënatuñu ko am fi mu toll nii. Jën pour nu ndawal sax problème la. Jaay nañu géej gi yëpp, ba tey napp nañ géej gi, dara desatu fi.
Yaabooy moom mënatu
Yaabooy moom mënatuñu ko gis moom.
Am jën ci diwaan Ndar géej doon lu jafe, rawatina yaabooy bi. Mool yi nag jàpp ni li ko gën a waral mooy bateau yi nekk ci wax yi te ñoom mënuñu fa egg. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Ferrailleurs yi ñoom itam ñi ngi jàmbat, nee nañu dinañu marche 25 ci weer wi ngir nag ñaawlu billet de fer yi nga xam ne dañ koy jëlee Chine di ko indi fii ba noppi, ñoom ñu aaye leen li ñu yor ñu mën ko yóbbu bitim réew, exporté ko foofee, ndax looloo doon gën ci ñoom. Ndaje mu ñu amaloon nag doon ci wax seeni jafe-jafe, Salamata Ousmane Diallo moo nu ca teewaloon ca banlieue bu Ndakaaru.
Dafa jot nag ñun dañuy jàppale état ci emploi.
Ferrailleur yu Sénégal ñoom ñooy daal di yëglu ci seen jano ak taskatu xibaar yi, ñuy daal di wax li nga xam ne moom moo leen naqari, di ñaawlu concurrence déloyale bi nga xamante ni si ñu ngi koy daal di dund, te li ni mel dara waralu ko lu dul fer bi nga xam ne ñu ngi koy importé muy jóge ci réewum Chine. Daouda Faye moom moo yor seen kàddu.
Jafe-jafe bi ñu am mooy secteur bi dafa jaxasoo lool, metti lool jamono yi ñu toll. Li ko waral mooy billet yi nga xam ne day jóge bitim réew, fer bi nga xam ne dañ ko togg ñu koy indi suñu réew mu bari lool, ba nga xamante ni daa dem ba suñu ferraille bi nga xam ne moo ne suñu réew mi indoon na ci réew mi.
Ci seen revendication yi nag bokk na ci la ñuy sàkku mooy ñu daal leen ubbil exportation fonte aluminium bi, waaye tamit daal di dindi instruction yi nga xamante ni si ni daal nañ koy def ci exportation bu ferraille bi.
Dafa am benn matière boo xam ne dafa tudd fonte. Inde yi fa daan nekk bu njëkk ñoo ko daan jël di ko génn yóbbu bitim réew. Bi nga xamante ne état dafa wax ne na lépp dem ci usines yi, dañoo booloo di ko yóbbaale, ñu dem ba loolu ñoom soxlaatuñu. Léegi nag ñu ne ñun ñi nga xamante ne ñoo moom fonte bi, dañu nañu bàyyi ak fonte bi ñun, comme réew mi amagu soxla, nañ ko ubbi aw yoon muy gën dem bitim réew.
Réew ba sax Sénégal soxla ko.
Ferrailleurs yi nag di wax ni bu fekkee ne nag lépp li ñuy daal di ñaxtu amul ak saafara, duñu daal di dàq benn yoon wàcc ci mbedd bi niki 25 ci weeru septembre bi ngir wane seenuk nakar.
Mbaa incha Allah bu neexee Yàlla, incha Allah 25 bu neexee Yàlla, amuñu fekkee amuñu benn maanaam résultat boo xamante ni jóge na ci état jëm si ñun, bu soobee Yàlla danañ woo foofu ferraille nag Sénégal nga ñu day ci mbedd mi, incha Allah rabbi, wane suñu naqar.
Ci noonu nag ñu ngi daal di xaarandi ñi nga xam ne ñoo di njiitu réew mi daal di indi saafara ci seen secteur bi nga xamante ni si ni jamono ji ñu ngi daal di dund lu metti loolu ndax importation wu fer bi.
Kenn si génn ab ferraille taxaw ci mbedd mi di réclamer dara, mais li ñu bëgg rek mooy ñu maanaam sécuriser suñu liggéey bi nga xam ne moom la ñu am, état bàyyi ci xel, loolu rek lañ soxla.
Ferrailleur Sénégal yi daal di yëglu di xamle jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy daal dund ci seen secteur boobee te nar leen a indil ay gàllankoor. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Centre cardio pédiatrique Como bu Fann, 76 lal ñoo fa nekk ak cinq salles d'opération yoo xamante ne nii nag am na juróom-ñetti lits chauds, mooy lal yu ñu mën a defee réanimation. Loolu nag tax na ba mu jur yaakaar. Ñu ne nag lépp lépp ñi ngi ci def 14 ci ay milliards, muy dalal ay xale yoo xamante ne nii ak i mag. Fi mu ne nii soxla nañu barab bu mel noonu ngir di ci mën a faju. Salimata Aw ci leeral yi.
Li nga xamante ni ONG internationale Chaîne de l'Espoir nam mën na koo def, maanaam yokk capacité wu centre bi di centre QMO, ngëneel la, ndax kat lu ëpp 400 ci ay goneek mag ña ngay xaar ngir ñu opérer leen. Kon nag yokk centre bi dafa war a bar. Éric Chasson moom mooy président Chaîne de l'Espoir.
Pourquoi? Parce qu'il est au bout de ses capacités.
Jamono jile centre bi dafa daal di tuuti lool ngir dalal ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ fee ñëw ngir faju, mënatu ko sax. Moo tax nag faaw ñu yaatal ko, te fi mu toll nii liste bi bari na lool ay nit yu si bindu. Moo tax centre bu bees bi ñu war a amal dina mën a am lu tollook 76 lal, juróomi salle yoo xam ne opération lañ fay def ak juróom-ñetti lal yoo xam ne nag pour réanimation la. Financement bi nag ñu ngi ko xayma si lu ëpp 10 milliards ak ñeent si suñu koppar.
Pour la construction et l'équipement.
Fii ak 2050 askan bi dafa nar a yokk loolu. Kon nag xuddeeku balaa ngay lakkle da ci am solo, ndax kat lii di jafe-jafe ci wàllum xol dafa gën a bari, bu ñu sukkandikoo ci responsable centre QMO bi di professeur Gabriel Ciss.
Construction centre bi loo xam ne la dafa jot, ndax fi mu nekk nii centre bi ñu amoon muy centre QMO ak service de chirurgie cardiovasculaire dafa mujjee dem ba xat, parce que service chirurgie cardiovasculaire 23 lal la. Waa ci jëm ci lu jëm ci wàllu ressources humaines, jafe-jafe am na ci, parce que li ñuy def spécialité bi muy chirurgie thoracique et cardiovasculaire, ñun néew nañu trop, parce que juróom-ñett la ñu actuellement pour war a jël en charge 18 millions de Sénégalais. Waaye depuis at yi ci ginnaaw dañu créer diplôme boo xam ne moom moo ñuy permettre ñu former ay nit.
Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk wàllum wérgu yaram rafetlu lu ni mel, xamle ni dinañ def kem kàttan ba gunge lii di projet bi ba mu taxaw, ngir ñi nga xamante ni mooy ndaw ñeeg mag yi am jafe-jafe wàllu xol ñu mën leen faj te du laal seen poos bu baax a baax.
Fan yi ñu ngi doon wax am na xeeti jën yoo xam ni li ci nekk ci mercure dafa ëpp te loolu baaxul ci nit. Weddi nañ ko nag ñoom ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu wérug yaram gi di laal liy jóge ci géej gi, muy inspecteur sanitaire chargé du contrôle officiel des produits de la pêche. Ña nga woon ca Mbuur, ñoom nag foofee doon fa yokk seen xam-xam. Waa direction des industries de la transformation de la pêche àndoon ci ak waa IUAP di institut universitaire de la pêche et de l'aquaculture, ñoom ñoo ci ànd. Alaaji Madi Faye lañ ci déglu, mooy directeur des industries de transformation de la pêche, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Fan yi rek, ginnaaw Yàlla ak effort yi mu def, ci la ñu recevoir les clés d'un laboratoire national bi ñuy wax l'ANAPA, laboratoire d'un coût de 7 milliards entre la coopération Japon ak Sénégal. Te loolu yëpp li ko indi mooy bi mu ñëwee ak xarañ bi mu am. Wax dëgg fa Yàlla, dem nañ ba jot ci caabi yooyu. Loolu nag day tontu ñi nga xamante ni xëy na sax bëgguma dugg wala du ma tudd turam, tontu ñi nga xamante ni fi Sénégal tollu tey ci wàllu saytu li nit ñi di lekk, rawatina produit halieutique yi, maanaam jën beek yooyu, ñun ñoo yor autorité compétente bi. Te may wax rek ni direction bii nii, ministère bi, lépp loo xamante ne warloo na ko ci.
Ci analyse jën buy dugg wala buy génn, ñun ñi ñoo koy signé, man mii maay directeur ba. Donc jën pour nga dugal ko fi Sénégal rek, problème bu méttee métti la. Day dem sax ba mareyeurs yi, ñoom ñi nga xam ñoo koy dugal, dañuy topp di ñu saruxu, parce que conteneur bi bu ñëwee rek, suñu agent yi dañuy dem def ay prélèvement. Dafa am ay laboratoire yu ñuy liggéeyal. Bu ñu fa demee, bu résultat yi génnee, surtout nag bu nekkee produit aquacole la ci élevage, ay résidus médicaments, métaux lourds, mercure ci la bokk, plomb, yooyu yëpp dañ koy def. Bu résultat bi génnee, ci lañ lay soog a jox benn kayit bu ñuy wax salubrité, certificat bu muy wane ni yow mi indi jën bi, léegi permettre nañ la nga mën a dugg ci marché bi jaay. Te dañ ko encadré ak ay règles ak ay textes. Donc nekkul da ngay jóge fële rek ñëw dugal jën fii Sénégal. Donc ñi ciy wax, dañ leen di woo rek ñu gën a nekk ay responsable.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 17 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Cérémonie officielle gàmmuk Ndiassane, 142eelu at boo xamante ne nii ñu ngi koy màggal foofee. Tey jii nag bi ñu ko amalee, nu ñuy def daal ba nit ñi gën a déggoo ci seen biir te jikko yu ñaaw yu jóge fi, moo nekkoon ponk bi ëpp doole ci kàddu yi sëriñ bi, xalifu xaadir yi di Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, ñu fekk ca diwaan ba Cheikh Anta Diop.
Cheikh Al Khalifa Kunta mi yor kaddu xalif général des Xaadr ci biir mbooloo mi, yëkkati na kaddu yi ko xalif bi yóbbante ngir mu jox ko askan wi. Bokk na ci ne jamono yi lii ñuy gis ci réew mi mi ngi bëgg a jéggi dayoo, te it ñépp war nañoo raxas xol yi, ndax bu ñu bëggee réew mi naat, dañu war a delluwaat fa ñu nekkoon, ñépp nekk benn, bëggante, ndax Yàlla wàcc yërmande ci réew mi.
Bu ñu bëggee Sénégal naat, bëgg mbay mi baax, bëgg investisseurs yi ñëw, nañ leen jubóo te fóot xol yi. Fekk loolu amul, dañuy tàllal sunu loxo naan allahuma, waaye Yàlla day jëppi xeet boobu. Teraangay Sénégal daan jubóo, teraangay Sénégal daan waxante lu baax, teraangay Sénégal daan bot di konte ci biiru xeet amu fi. Loolu la taxoon mag ñi créé woon cousinage, njaayeen beeg jóobeen bi, séeréer beeg pël bi. Loolu mi ngi bëgg a jeex.
Moom mii yor kàddu xalif général des Xaadr yokku si ne jamono yi waxante yi ak waxante yu ñaaw yi, rawatina ci xarala yu yees yi, lu leen ëlëm la, te buñ sàggatul mën naa yóbbu réew mi fuñ ko foogeewul woon. Mabouba Diagne.
Gouvernement bi lay sant, lay gërëm, di la ñaanal Yàlla nga yàgg ci kanam njaboot bi lool. Alxuraan bi nga xam ne nag moom moo sas dëkk bi, Yàlla bi yàgg sax. Yàlla lépp loo xam ne nii son excellence le président de la République ak premier ministre ñoo koy mébét, di ci dox, di ci wax ak ci ñaan Yàlla na ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.
142eelu édition gàmmu bu Njaasaan ren ji, ñu gis ne mbooloo mu takku fi ñëwoon, muy màndargal ne tarixa bi di alkunti yu saa su nekk ñi ngi def ay jéego, te du jëm ci wàllu organisation bi. Nee nañu lépp tegu na ci yoon, ba tax fu nekk waaye jóge woon na fi ci biir réew mi ba ci sous-région bi. Ndiassane, Cheikh Anta Diop, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ñu wax ci agence ASER, agence sénégalaise d'électrification rurale. Ñoom waa ASER nag dafa am dëkk yu ñu jaawale ci ni ñu ko war a defalee courant. Benn dëkk bi nag am na ci ñoo xamante ne nii dañoo wax ni dégg nañ ñu ni Kër Bijji dinañ leen indil courant te gisuñu fa ay poto. Ñu ne dañoo jaawale ñaari Kër Bijji yi. Looloo tax nag, ndax bi ñuy wax ca commune bu Thiaré la nekk, alors que dafa am ñeneen ñu dégg Kër Bijji yaakaar ni seen bos la ci biir département bu Nioro. Waa ASER di ko leeral, Ousmane Noreyni Gueye lañ ciy déglu, moo yor wàllu jokkoo gi, directeur communication ASER. Amadou Sabar Bala ci jokkoon.
Du réeroo sax, daanaka ñàkk déggoo laa ko mën a woowee. Bu ñuy def programme bi pour mettre en service, dañoo am ñaari projet. Benn projet bi AEE Power la, beneen bi Global Engine Group moo ko exécuté. Léegi projet yi nga xam ne AEE Power da ko électrifié, dafa am benn village bu tudd Kër Biiji bu ñu waroon ñëw pour taal courant bi. Léegi nag il se trouve que Kaolack dafa bëri ay village yu tudd Kër Biiji, notamment village bu nekk commune Darou Salam, département de Nioro. Bi may bind note bi nag, man maa juum daanaka bind village Kër Biiji bi nekk Nioro, département de Nioro, commune de Darou Salam, alors que Kër Biiji bi ñu war a ñëw te ñu ngi fi nii nii, yéen a ngi dégg nii ñu di wax ak di tàccu ndax ñu ngi taal courant bi fii. Kër Biiji la bu nekk commune Thiaré, département de Kaolack. Léegi nag bi population yi gisee note boobu, léegi ci groupe WhatsApp yi ci la ñu tàmbali woon di waxtaan. Seen maire bi tamit xawoon ko jëlee dënn, wax ne ñun peut-être lii c'est un peu manipulatoire et que nekkuñu di taal parce que fii amul benn poteau. Man maa jël sama téléphone woo maire bi, waxtaan ceeg moom, mu wax
Ma ni ma littéralement réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Mu ngi jéggalu ci message mu jotoon envoyé ci groupe bi et que dina ko rectifier. Rectifier na ko. Wax nañ ko tamit ne ko comprendre nañ démarche am, te généralement population bi ñoo sonn, yàgg xaar courant ba courant bi ñëwul, ñu gis seen village benn ci notu ASER rek, dañuy yàkkamti que courant bi ñëw. Loolu foog ñu nangul ko population ndax dañoo sonn. Sénégal am na plus de 14 000 localités nga xam ne kenn taalagu ko, te ci la ñuy liggéey. Bu ñu ko defee nii nii actuellement à Kër Bidji, defee nañ ko ci suba à Kayi dans le département de Guinguinéo, noonu lañ koy defee ëllëg tamit à Kaffrine, à Koungheul et à Malem Hodar. Donc amul benn problème.
Ñu wax ci wàllu nawet bi. Jamono ji mi ngi taw Ndakaaru. Taw yooyu nag boo moytuwut dina yaatu, ndax fu ci mel ni Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou, Fatick, Njaareem, Kaolack, Kees, Mbuur ba Ndakaaru gi, Linguère ak Louga itam, daanaka fépp ci biir réew mi. Kon la météo wax ni nag mën naa tooy ci biir guddi gi, mën a tàmbali itam suba ci ajjuma ji bu nu jullee tisbaar ba noppi ci région yi di Kees ak Ndakaaru, Louga, Njaareem ak Matam mën na fa yegg. Bitim réew ak Brésil, président ba Jair Bolsonaro boo moytu dana tëdd kaso, ndax juge yi ko war a àtte ñi ëpp ci ñoom jàpp nañ ni lim def defuwul, ba tax na nag mu war a dem kaso. Donte nag Donald Trump, président Amérique, ngóor si xaritam la lool te mi ngi fexe ba mu bañ a tëdd kaso. Dañ ko daanoon nag ni fii ba 2030 mënatut a jiite réew ma, ndax jëf joo xamante ne ni defoon na ko fa, mooy cong ga nga xam ne congoon nañ ko parlement ba, ni ko àndandooy Donald Trump yi defe woon moom moomu biñ ko gañe woon tem lànkoon. Tàggat yaram, Amadou Sabar, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fayaat, Makumba.
Ñuy tàmbaleeg.
Wàllum làmb la ak dogal bi tukkee ci direction générale des sports, maanaam suspendre lépp lu élection bu soxal fédération sénégalaise de lutte ba jëmmi jamono. Boobu lay dogal nag ña ngi ko jël gannaaw ay contestation, maanaam ay xupp mu soxal liste provisoire ci association yi nga xam ne ñoo war a wote. Bu ñu sukkandikoo ci seen bataaxal woowee, ñu jéggal ma, lañ ci jublu mooy gën a assainir processus bi, waaye tamit restaurer jëmale ko ci wàllum confiance, mu ànd ak benn transparence bu mat sëkk. Ministère bi di ci teg na ne dina amal ay vérification ci yooyu la affiliation, teg ci ne dinañu mettre en place benn commission électorale autonome boo xam ne mooy organiser boobule assemblée générale élective. Leneen lu ñu wax mooy aw chronogramme bu yees woo xam ne des koy communiquer mu so jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooñu la soxal. Ba tey dañuy des ci lu làmb joojee ak président amical des amateurs de lutte du Sénégal. Moom jàpp na ne dañoo war a créer benn fédération de lutte. Du Diagne Diecko moom sax, Diecko moom mi ngi wax ne moom taxawaayu Gris Bordeaux da ko jaaxal, waaye daal lu ci mënti am mi ngi encouragé ministre bi mu wéy ci bile processus. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ministre yi fi ñoo jaar yëpp bëggoon nañu indi fédération, mais Matar Ba bu mu fi nekk dañoo def atelier jour de 3 jours, ñu def ay études ci làmb, def ne fédération bi am, ñu créé texte bi, créé lépp loo xam ne ni fédération day am. Mbër yi seen représentant mu Bordeaux àndoon na ci ne d'accord nañ fédération. Bu ci Demba Ndiaye bi ministre bi ñëwee tamit wax na ko ne madame la ministre, fédération moo gën parce que ñu ñooy tànnal ku ñuy jiite. D'accord nañ. Donc fédération liggéey nañ ci fédération bi. Man mi di wax ak yéen, dama ne woon fédération baax, mais bu ñu ma nee toujours promoteur dañ fi ñëpp. Bon, donc promoteur yaa ngi fi, ba danañ licence, promoteur yaa ngi commencé taxaw ay combat. Donc promoteur yaa ngi fi, bu ñu nekkee moom bu bëri ba pare ñu fay la sa xaalis. Mais bële passé li nga amoon bu njëkk, promoteur amu ko, fédération moo leen tëggal am. Léegi promoteur bi ñooy tëggal am, bi dañuy changé. Et puis CNG, fépp foo dem ci àdduna bi, booy wax CNG sax ñu la paas. Ñun fédération lañ xam, ñun comité olympique, ñun fu ne fépp foo dem ci àdduna. Et puis 2024 am nañ fu am wàllu jeux olympique, da ngay taxaw di wax naan CNG la am. Sur le plan international, foo dem fédération lañ xam. Kon tey madame la ministre bi bu amee courage jël affaire bi di wax te nit ñi wax nañu ba sonn. Nit nag boo wax ak moom day am dégg-dégg, parce que tey am na ñoo xam ne dañu influencé pour wax leen ne fédération warul am, parce que am nañu am intérêt ci CNG bi.
Am na ñoom intérêt ci CNG de lutte, di ay kàddu Doudou Diagne Diecko, jiite amicale des amateurs de lutte du Sénégal. Bu ñu jógee ci wàllum lamb, wax ci wàllum football ak Nicolas Jackson mi nga xam ne dellu na fële ca Munich ca Allemagne. Moom moomee, gannaaw ba mu dugalee but ci match bi doxoon ci diggante Sénégal ak République démocratique du Congo talaata ji weesu, mu soxal éliminatoire du mondial, moom doomu Sénégal boobu nag dellu na ca clubam mu doon football ca Chelsea. Tey ji ci alxames ji nag la amal Première séance d'entraînement am ci club mu yees woowu. Ëllëg ci àjjuma ji dinañ ko présenté ñi nga xam ne ñooy supporters yi. Ñoom ñooñee sax am nañu match ak waa Hambourg fële ca Allianz Arena lay doon. Bu ñu jógee ci football, wax ci wàllum basket, ñu ngi leen ko doon wax ci suñu xibaar yi weesu ak ay coppite yu ñu gis ci ville de Dakar, ASC Ville de Dakar, wàllum maanaam entraîneur yi. Bu ñu sukkandikoo ci président club ba nag, la ko waral mooy dañoo defoon xaw xayma bu yaatu jëmale ko ci wàllum organisation bi, teg tamit ay orientation stratégique yu yees ngir la nga xam ne jot nañ koo am, maanaam ay acquis, ñu gën koo dëgëral. Yan ma jiyee lay wuyoo, ñu teewluy kàddoom.
Ñi nga xam ne ñoo doon entraîneur yi yoroon ñaari équipe ñi, ci wàllu góor ñi ak ci wàllu jigéen ñi, di rafetlu quand même liggéey bu mucc ay bi ñu def. Équipe pour mu mun a jëm ci kanam, du résultat sportif yi rek mooy moom la ñuy évaluer. Donc yooyu évaluation bañ ko defee, dañu ne jot na ci wàllu jigéen ñi, ki nga xam ne mooy Khadim Fam, nga xam ne def na plus de 5 at ci club bi, chaque fois moo doon nekk coach adjoint ci coach yi fi nekkoon. Ñu ne tey jot nañ jox ko chance am, opportunité pour quand même liggéey bi muy liggéey ci ginnaaw mu mun ko fësal. Am nañ yaakaar ne liñ ko dénk ci jigéen ñi war na ko mun a motal. Ci wàllu góor ñi aussi, même évaluation lañ def. Donc bien que sur le plan sportif objectif yi ñu amoon atteindre nañ ko, mais pour dundu équipe bi ak quand même pour pérenniser li ñu am, dafa jotoon quand même ñu jéem a xool, évaluer ne dëgg la, sur le plan sportif am nañ ay résultats, mais en termes d'organisation, en termes de management, am na lu manqué woon ci équipe bi. Te loolu ci manqué, bañ ko xoolee, dañu ne ku mel ni coach Moustapha Gueye war na ko mun a mottali. Donc ci loolu la ñu sukkandiku daal di ñu ne daal dañuy responsable Moustapha Gueye ci li ñu bëgg ñun ci suñu équipe. Am nañ yaakaar ni mun nañu ko defal. Problème de réorganisation la, problème de management la rek, loolu moo indi coppite yooyu ci wàllu équipe bi.
Makumba, ci fàttali rek, Khadim Fam moom la ñu def coach titulaire équipe AS Ville de Dakar ci jigéen ñi, kañ toftal ca moom de Ali Ngone Ñang. Ci góor ñi nag, Moustapha Gaye miin nañ ko loolu, moom moo fas yéene jiite équipe góor ñi ci saison 2025 2026, ki kay assisté di Ousmane Diallo. Makumba.
Daleen ak jàmm. 200 milliards ci xaalisu CFA moom la ilimaani jëwriñ du Ousmane Sonko bëgg dabu ji ci secteuru téléphone yi. Lii nag mu daal di koy jaare ci redevance, jaarale ko ci accès bu réseau télécommunication public bi. Seneweb mi bind xibaar bi ne bile projet de loi daal nañ koy adopté ni ki démb ca conseil des ministres. Site d'information bi samp laaj ci lan mooy redevance ak lan moo ciy nekk njeexintal ci askan wi. Le Soleil ci Facebook moom, ministre bi ñu dénk yees wàllu biti réew di Cheikh Niang moo ko yitteel. Site d'information bi ne moom mile moom mag ci ministre yi, làq na 68 at, nekk itam jàmbaar joo xam ni yàgg naa liggéey, yàgg a nekk ndaanaan, yàgg itam bay waaram ci wàllu mu féete woon. Mu waroon a dem toog retraité. Le Soleil ne nguur gi woowaat ko ngir dénk ko wàllu biti réew, mu sawar ci lool. Nekk nag ab diplomate boo xam ni dal noppi nangoo liggéey mooy mandargaam. Le Soleil ne moom mi la sax daal dinay conseiller président Abdou Diouf, nekkoon itam conseil ci président Ablaye Wade. Dakar Actu moom delsiwaat ci coow li dox ci diggante Bocar Samba Dièye ak banque bi la di CBAO te nekk léegi Attijariwafa Bank. Mbir mi xewoon ca atum 2008 ak léegi te ba tey fayagul. Lépp nag doore ci crédit bu wérul bu toll ci 6 milliard ak 65 million ci xaalisu CFA boo xam ne banque bi dafa wax ni Bocar Samba Dièye moo ko war a fay, gannaaw ba ñu daal di aakimoo ay moomeelam. Site d'information bi ne ndekete nag banque bi ci boppam, gannaaw bi nu demee ci wàllu yoon, ndam li Bocar Samba Dièye lañu ko jox ba ñu war koo fay 679 million ci xaalisu CFA. Waaye ba fii France daldi xëddeen, waral ba góor gi daanaka 3 wala 2 weer yu nekk mu amal ci janloog taskatu xibaar yi. Presse Afrique moom wàllu wér-gu-yaram moo ko yitteel. Site d'information bi ne maladie non transmissible di jàngoro yi nga xam ne wàlle daanaka bokk na ci li ëpp li rey askan wi fare ci Sénégal. Site d'information bi ne gannaaw càmbar goo xam ne si docteur Malick Anne mi chef division de lutte contre les maladies non transmissibles ca ministère de la santé moo ko jiite woon ci lël bu ñu doon amal ca Kolda, daal dina koy fésal. Ñaari sénégalais yoo jël te ñu faatu, kenn ka bi lépp jàngoro moo ko rey, jëm ci diabète, jàngoro yi yax, cancer wala sax jàngoro yi jëm ci wàllu noyyi. Biti réew, AFP ne sud ouest bu Niger, ca zone bu Tillabéri, 27 soldaar moom lañ fa faat gannaaw ñaari cong yoo xam ne si état islamique bu Sahel ñoo ko fa def. Tàggat yaram ngir daaneel ak ndam li nga xam ni kuréel gi ëmb mbër yi bëree daal dinañ koy am gannaaw seen janloog taskatu xibaar yi doon amal ni ki démb. Tey jii directeur général des sports di Mame Laye Mbaye fesal na ab bataaxal ci biir xarala yu yees yi di ci xibaar président bu CNG bi ne nañu teg ci suuf processus bi jëm ci taxawal ab fédération sénégalaise de lutte. Fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.